Ahmadou Bamba Sarr di nit ku bari personnalité. Nit ku bari valeur. Nit ku digne, nit koo xam day promouvoir la jeunesse. Di leen jàppale. Di contribuer ci social. Mor Mbaye mii du ma bàyyi ma fan. Tey jii man ak moom dañoo ànd foo xam te si nii dañuy faj ñuy cancer. Kanji bi yëkkati enveloppe bu diis jox na ko, man ak Mor Mbaye ñu dem fa. Kii li muy wane ci télé bi ak li muy wane ci télé, loolu la nit ñi gis, mais li muy def ci suuf kenn mënu ko wañ. Mu am nag jikko yoo xam te si daf fa daje mook Cheikh Amadou Bamba Sarr. Loolu moo waral mu jël bés pour delloo ko njukkal. Nit ku social. Nit ku mën a dimbali doomu adama, nit koo xam boo ko séenee mu dem bu laaj. Lu jëmale réew mi kanam ca la nekk. Bu jëf ji ree Cheikh Amadou Bamba Sarr, waaye bu wax ji néew Cheikh Amadou Bamba Sarr la. Mooy nuyu Mor Mbaye, di nuyu góorandoo yi. Yow Baye Balla, ci structure bi nga bokk. Ci ETDR Events ci nga bokk. Nuyu Khadim Anta, damay ñaan Yàlla ETDR Events tëgg roi des arènes. Combat royal nga présenté ko. Yàgg Amadou Bamba mi, tàccul leen ma Baye Balla bu baax ak Amadou Bamba. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi nuyu bu baax.
Kontaan naa yow.
Jërëjëf.
Suma frère nga. Lu baax rek lay wax moom Serigne Mbaye. Ah, doon daanaan liñ naan nit balaa nga koo xam dëgg nga fekk ko këram. Waaw, dafa am bés ca nànd, wax ma bés bi keroog bi muy jóge Màkka, demuma ci bis bi ndax am na lu ma téyewoon. Mu am beneen bés wax ma ko ca nànd. Waaye bés boobu yendoo taw ba ngoon jot. Ma ne Serigne du ma gën a gore moom tey moom de bu ma dee xuus sax dinaa ko def. Muy taw bu metti ci yoon bi. Noonu laa xuusee fekk ko nand, waaye keroog bi ma ko fekkee nand it rëccuwuma ko. Yow kenn gënu la. Wallaahi. Ma ñëw mu présenté ma waa kër gi yëpp, présenté ma yaayam. Waaw, présenté ma kilifa ya fa nekkoon. Waaw, nit balaa nga koo xam da nga koy fekk biir këram ba pare doo ko xam ki mu doon. Waaw, Yàlla na sa jàmm yàgg. Kontaan naa trop. Mais ñu jëm nag ci ah loolu du yoon de. Waaw, baa li ngay wax maa ngi ñëw ci yéen léegi. Waaw, moom ma non, damay ñëw. Loolu par force la. Déedéet, damay ñëw léegi. Billaay ndeysaan. Billaay walaay da nga baax. Ndeysaan. Kontaan naa ci yéen. Ndeysaan. Billaay ndeysaan. Bamba al ma foofu junni ba sama loxo féex. Wala nga wutal ma ñaari kii. Le grand monteur anamu xanaa newul ci kër gi. Ah, utal ma ñaari junni waaye ma jox kii. Xaaral ma ñëw léegi, sama kalpe ngi ci sama tubéy bee ma simi. Xam nga lee tax bëgguma di simeeku. Pape, maa ngi ñëw léegi jox la deewu. Xam nga ni man ku ma ko roxos ma ndobin la ko xaw ma. Ci kàttanu Yàlla maa ngi ñëw léegi. Mbokk yi, ñu jëm ci kii bi nag, ci daj dëpp gi. Li gars yi naan wërë wa dem na këng. Waxi mag, mais tey commandant waxoo dara de, deux mi-temps quatre tas laa ko def de.
Non, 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 tey moom vraiment.
Ah, da nga bëgg, da ngay gaaw a gëmmentu commandant. Góor, mais Caatu Yoof ak ñàkk jariñu la ñu wax. Kii bàyyi ko sam-sam, kii bàyyi ko Yoof. Bi ma koy wax léegi nekk goo fi ñëwaguloo, ma ne leen xale bi saa buy bëre jóge Yoof di ñëw ci arène nationale bi, fukki penc ak ñaar ñoo koy topp. Ndax ndaanaan la booy bii. Li gën a garaaw ci moom nag mooy day xeex, day bëre. Booy yi mu kaaw fii ci stade bi bari na de. Ñàkk jariñu jóge ci defet ñëw jël Caatu Yoof. Lan moo waral loolu? Loolu laa bëgg ñu xam ko, ngeen xam ko. Ñàkk jariñoo ngi nii toog. Mbokk yi, ñu dem Caatu Yoof, ñu dem seeti kii nu mu tuddati sax ka wayoon en rafet, en mën a fecc, en mën a
Waaw.
Caatu Yoof. Ay, waaw, waaw. Ay, ñu dem ci jomb sam-sam bi. Yëmbal. Waaw.
Jaajëf. Xam nga ne baj géwël yi ñii dañoo mën a ñàkk ci réew mi. Lu fi baax lu ne yéen a ko baaxal. Waaw, léeg-léeg kër yëngu sax ngeen dugg rek la ko te kenn du yëg. Mais dama def erreur bu mag, dama juum. Thier mi ngi nii toog. Thier moom moo nekk ETDR Events. Ngeen baal ma. Thier kaay ñëwal. Baal leen ma de, maa ngi tuub. Waaw, kookoy Thier. Ah. Bin biis bax bax, bin biis bax bax, bin biis bax. Thier, maa ngi jéggalu, yow ci yow laa waroon a njëkkee, mais dama la yéex a gis. Waaw, xale bu yaru ngi nii. Waaw, xale bu yaru. Waaw, il parle peu et bien. Waaw, ba pare, waaw. Liggéey rek, tàccu leen ma booy bi waaye ah. Jàmbaar la. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Balla, maa ngi lay fay di la siyaar. Mais balaa may nuyu kenn, kan moo la sañseel?
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ma sañseel ni. Wax naa ko léegi nii la ma def.
Mbacke Balla. Ndeysaan.
Mbacké tubaarkàlla sañsey de maa ngi ciy sañse rek. Bari na ñu ma koy laaj nag, mais man ne leen du ma jox kenn dara. Léegi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni jox ma, bàyyi leen koog man rek.
Jox la. Ndeysaan.
Gisoo Rolex bi ma génn xanaa? Ah booy Cheikh Ibra jëlal lii. Ah fii la ma ko tedd ki génne.
Balla, ndeysaan.
Waaw, moo ma def nii. Balay sa buri Serigne Mbacké Maram.
Macha allah. Di la nuyu bu baax a baax, di nuyu assistance bi, di nuyu suñu papa Père Thioune ak suñu papa ki nga xam ne mooy Père commandant Père Thiam.
Petam.
Di ko siyaar bu baax a baax, di nuyu képp ku fi nekk rek, rawatina service d'ordre bi, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu mbër yi. Fii mbër bu ndaw amul. Tey koo fi gis rek bëtam mi ngi ko teg ci kaw. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Mais boobu ba léegi damay dégg nit ñi di wax ci Kandji, sama xol bi di metti li may yéex a wax ci moom.
Waaw.
Baye Balla kii nañ ko ñaanal Yàlla te na ko état bi taxawu, bàyyi xel li muy def. Ndaw la, am na ñu ko ëpp alal foofu ci dëkk bi te li ñu yor ñu ko téye seen biir poos, mais moom mu tuuti mu bari mu ngi koy bokk doomu aadama yi. Kon Kandji ñu ngi lay ñaanal Yàlla, lépp loo sumb Yàlla na nga am lu kawe sa njort. Te bëggul dara ñu koy wax muy jëm kaw, lu mu def rek da koy bàyyi ci biir, day bëgg nga bàyyi ci biir. Mais moo mën ci hôpital yi, mën ci jumaa yi, ba ci armée yi sax mi ngi ciy bay waaram. Kon dañ ko ñaanal Yàlla na maanaam société yi nañ gën a bàyyi xel ki nga xam ne mooy Kandji, sànc yi gën a ñëw gën ko jàppale, ndax lépp lu ñu ko jox rek da ko defaat ci biir réew mi. Kon ku jar a jaajëfal la moom Kandji. Mais combat bi nga xam te ne bi mooy combat spécial diggante ñaq jariñu ak Caatu Yoof, tey bu fi yemoon rek lii rek ban na grand combat. Li mu indi nii rek Matar Ndiaye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, moom ak ñoom Khadim Anta ak président Gora Ndoye. Mor Baye ñu ngi lay bégg bu baax di la siyaar. Lii rek grand combat la, waaye nag combat yërmande la Baye Balla. Combat yërmande, défaite interdit.
Combat yërmande.
Combat yërmande de.
Lu tax yërmande?
Combat dof la nga yërmande. Yërmande fan.
Non, ki daanu laa yërëm Baye Balla.
Yërmande day xaar de.
Ki daanu.
Kii jógee ci défaite, kii jógee ci défaite, te ñu ñaar ñu bokk ci biir làmb, ñu bokk làmb, làmb di leen xaar fu sori.
Waaw.
Kii daan fu mu jëm Baye Balla?
Loolu kéemaan la.
Waaw,
Waa dafa xam naa dafa am dañuy leeral rek ñoom ñaar ku ci nekk day dafa war a leeral yoonam.
leeral yoon bi.
Waaw.
Mais kii daanu laa yërëm Baye Balla, ki war a daanu te force am ko daanu.
Waa ki daanu.
Maa war a daan incha allah si kàttanu Yàlla.
Yaa war a daan.
Maa war a daan incha allah rabbi.
Ah, ñax ñax yaa ko dégg de.
Ceer aca ba baal ma baal la nga doxal. Bu ko ragal.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla rek Thier, di julli sant bi, di sant sama ñaari waajur, di leen ñaanal fañ nekk Yàlla na leen gën a fi ñu jógee, ak képp kuñ fa fekk na Yàlla boo leen xaraa àjjana.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tey ku xool ñàkk ni mu ñëwee nii nga xam ne si ñàkk daawul ñëwee nii, waaye dafa am nit koo xam ne dafa bokkoon ci man doon préparé combat bi, ñu koy wax Daouda Thiam, ñu wax buur barki démb la génnaat, tey na woon sarax bi, moo tax ñu yéex a dem, ñu yéex egsi nii.
Na ko Yàlla yërëm.
Waaye maa ngi koy jaalee dawal ko seet waa ak waa Caare yëpp ak waa Ngaay Mexe ak famille Thiam yëpp, di sant nag ñi ma àndal taxaw ci bunt bi, parce que fu ma jógee ñu jóg, ñoom ñëpp du ma lim tey kenn. Waaye li may wax rek, ni ma ñëwee tey ku xool xam ne tey ñàkk daawul ñëwee nii, waaye nag pare nañ quoi, sant Yàlla daal.
Pare ngeen. Mais yaa ngi jëflante ku naqara jëflanteel muy Caatu Yoof, di mbëru gox, di mbëru réew, di mbëru pénc. Tey bu jógee la koy topp, macha allah. Ñax nga am ci loo jógee. Ñax tey ñu ne bu làmb waxoon dëgg tey war nga dépassé fii ci biir làmb. Tey nga war a bëri kii di Caatu Yoof. Li ngay nëbbatu lan la ñàkk jëriñ boobu ba léegi nag yaa ngi nëbbatu.
Waaw, nee naa sama wax te du bëri parce que nee naa rebelle bi ñëw bañkat bi.
Waaw, firi rek bàcc.
Waaw, man billaay firi rek bàcc mun ma tëral, waaye ren ma day jafe.
Day jafe.
Waaw.
Mais combat bi du est-ce que du risque ci ñàkk?
Bañkat bi.
Waaw, moo tax sànq man la combat yërmande la.
Waaw.
Bañkat bi laa.
Wóyul.
Bañkat bi. Xanaa fi nekk nii mën na nekk bañkat de. Mais bu ma ko jàppee dina xam ne du bañkat sax.
Fii nii boo ko jàppee day yomb.
Yàlla xam na loolu. Avant tout maa ngi nuyu bu baax di sant Yàlla bu baax di julli si Yonent bi, sant
Kaay bala bu
Non, aca géral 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 géral.
suma ñaari waajur bu baax xam di nuyu Xam nga policiers yi ne fii, xam nga, di nuyu seen chef président Thioune, di nuyu père, xam nga, di leen jégalu nag parce que mal attendu dafa am tey jii quoi. Xam nga gars yi ñuy 3 heures mu ngi fi mbëri ndaw yi.
Ñaq.
Maa ngi leen di masawu bu baax mbëri ndaw yi, maa ngi leen di masawu parce que lépp si man la. Xam nga maa ngi siy jégalu bu baax, xam nga maa ngi leen siy jégalu bu baax yéen mbëri ndaw yëpp, xam nga di leen wax erreur bi daa waroon am, am na, comprendre nga. Mais man koo xam-xam ne man du ma tardé signature. Maa ngi siy jégalu ñëpp, di si jégalu Kañ, di si jégalu sama ménager Matar Ndiaye, xam nga, di si jégalu ñoom Fallou Ndiaye, di gërëm samay staff Ibnu Assane Taw, xam nga, di nuyu DJ Saba mi si biti, xam nga, maa ngi siy jégalu bu baax a baax a baax, di nuyu sama gaay yëpp, xam nga, di nuyu ñëpp nag, xam nga, di nuyu jégalu tamit policiers yi xam ne boobu ba léegi waaw yàgg nañ fi, maa ngi leen jégalu bu baax a baax a baax, xam ne bu ma sañoon 5 heures fi la may fekk, mais mal attendu moo am, xam nga lépp Yàlla la, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais Thiat, ginnaaw sant bi ak gërëm bekki, mais kii nii kii dégg nga lu mu wax?
Waaye man tamit dégg nga li ma la wax, moo tax man nee na bañkat la, bu ma ko jàppee dina xam ne du bañkat.
Nee na rebelle mooy ñëw fii rek tàcc. Waaw,
Lamb am lay robel rek, robel robel àll ba la nekk.
nee na boo ko jàppee nga xam du waaw,
Thier, jël micro bi. Xam di ko déclaré.
da nga jàpp ni boo ko jàppee mu jeex.
Waaw.
Non, robel àll ba la ne, su ma ko jàppee si kàttanu suñu borom dina xam ne du bañkat.
Léegi loo yaakaar ba tax soo ko jàppee mu jeex, yaa ko ëpp doole wala yaa ko dàq bëri?
Maa ngi daax bëri, maa ngi ëpp doole.
Nee na moo la dàq bëri, moo la ëpp doole, lépp moo koy def.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla moom Thier sax bii ma jël sama temps wax li may bëgg wax. Man ko kii bu taxawee naan moom dàq bëre. Non, mooy la 24 combats la am ci moom. Bëri naa ko ko gën a ës, bëri naa ko ëpp doole foofu, bëri naa ko dàq bëre. Wax ma caat yow fan la wanee bëre boobu ba léegi du ma si sori, waaye dama ni bañkat bi moo ñëw, robeel bi fa laa yem. Dina mel ni ñàkk jariñ bu fit, dina mel ni ràmb kona bu muy jëlee doom ja. Ku seet neewaa nag boyka ma ñëwaat ko. Boyka bu mu wóoree ni bu ñu ko gañee mu dem balewaat. Combat fa la toll ci man. Maa ko woon par naa ci.
Léegi ma film ngay boy kaa robel, ñoo ngi si benn endroit la ñuy jouer film, mel ni ku ne si monde.
Day see film nii quoi.
Yaa ngi nax sa bopp de.
Kon day see film nii quoi.
Nee na ma laaj Bultu ku weddi nga laaj Youssou Ndour, daa Youssou Ndour wala Billete wala nga laaj Zambala, dina xam ne man champion la.
Léegi tey Thiat, da nga jógee ci defet ñëw jël ñàkk jariñu, lu tax nga jël ko? Da nga yaakaar dafa nooy wala?
Non, lamb moo ñu boole, ñu war a bëre, mu prouvé moo tax ñu war a bëre.
La 14 arbitre génn seen diggante, ma arrière yaag moom, dagg jéngi teg ci bant 1 mètre, lu fay xew yéen ñaar?
Ah, ma def li ma daan def rek, le reste ma bàyyi si loxo Yàlla.
Da ngay dox ci kawam,
Li ma daan def laay def, le reste dama koy bàyyi si loxo Yàlla.
da ngay dox wala ngay xaar?
Lu ma Yàlla jox ma xam ne lii laa yelloo.
Mbër bu dox ci kawam nag mu domine la, mu escandale la.
Yàlla baax na ba jour ba si kàttanu suñu borom mosuma dellu ginnaaw te du ma dellu ginnaaw.
Thier ñi seetaan ñëpp dégg ngeen sànq ay communication.
Nee na du dellu ginnaaw, du arrière.
Kii li muy xalaat dina ko bàyyi, xalaatu Google sax. Yii yëngalu ma.
Daa lu muy xalaat.
Thier rebel bay ñëw Thier. Kii li muy wax nii yëpp dafa bëgg a soulager wu. Xam
Léegi yow
Mais
na li ma koy wax, du ma nekk fii di benn benn ak moom wala ñaar, li may wax wax naa ko. Tey jii ci li ma jógee moo tax tey mënu ma sori. Waaye nag képp kuy bëggee ñàkk jën di ko jàppale, maa ngi lay bëggee. Li mu mën a wax mooy bu nekkee si kàttanu suñu borom la 14 benn damay am nga xam ne ñàkk koy am.
nee naa ko bu arbitre génnee seen diggante yi ñaar, yow arbitre génnee sa diggante ak moom, lu fay xew yaag moom?
Déggoo ba nga ko waxee sax dama déggoo li ma ba nga waxee sax ni la du ma dem gauche, du ma dem droite, du ma arrière du ma arrière centimètre te dama koy dóor ba mu tëddal boobu.
Da ngay xaar wala da ngay dem attaqué?
Da ngay sóob rek, li nga wax
Pare naa ci.
Ci kaaw la jógee de.
gëmoo ko, li nga wax ni gëmoo ko sax.
Thier maa dàq encaisse ci àdduna.
Jàkkaarloog Thier,
Da ngay sóob li nga wax.
Làmb ji boobu
jàkkaarloog Caatu Yoff xeex ak moom, est-ce que wóor na, est-ce que du risque?
Est-ce que wóor na sax loolu laay wax.
Day sóob.
ñàkk jàkkaarloo nag ku ne dinaa man la maa dàq encaisse ci làmb ji.
Yow mbëri ma bëri la man bokkul.
Li ma la wax ni
Ñaar nee da nga mën a encaissé sama loxo yi, bu la dalee nga xam ne mënoo encaissé. Marto bu la dalee di nga xam di nga encaissé wala encaissé woo.
Loxo bi daal dis nee na de.
ndax Yàlla baax na, man sama loxo diisul.
Sàgg naa ba sama loxo dal la rek di nga xam mën nga encaissé wala mënoo encaissé.
Mais Thiat, ñàkk jariñ ñeme gi nga ko ñeme lan la? Luñ la déere wala non?
Non, ñeme
Parce que ni ngay waxee da nga ko ñeme, yaa ngi mel kuy nangu.
su ma ko ragalee waaye su ma ñëwee ñu rey ma. Góor nu muy ragalee moroom góoram.
Bat maa def kër dugub.
Day pat baa de cœur.
Mais est-ce que respecté ñàkk jëriñu gënul wóor?
Respecté, dama ko respecté beaucoup parce que xam naa ay qualité am.
Waaw,
Xam na moo tax ma respecté ko bu baax, mais tamit ragaluma ko. Bu ma ko ragalee ñu rey ma.
mais nag Baye Bal dafa mel ni ñàkk jariñu ñemewut a taxaw jàkkaarloo ko Thiat bu Yoff quoi.
Waaw. Mais da nga leen da
Ah, saaga garaawul, sa saaga boobu garaawul, baal naa la ko.
non, loolu amu fi de. Mais Thier, da nga leen war da jox leen micro bi ñu wax ku nekk ñu wax une minute.
Waaw, xoolal man Thier tey li tax géwél tëggal ma feccu ma, maa ngi leen jégalu bu baax waa kër Pape Seck. Sama yaay moo feebar quoi, xam nga. Manuma am yaay ju feebar ni fi naan damay rang-rang yi, xam nga. Moo tax defuma dara, ma ñëw seeral di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak suma papa ak képp koo xamante ne des na fi waajur rek, Yàlla sàmmal la ko ba nga doyal si moom, Yàlla yóbbu ko.
Yàlla na ko Yàlla saafara.
Tey ki tëgg combat bi di Kandji production, di ndaw ni comme yéen, tey bàyyi mbër yëpp taamu ñàkk jëriñ, taamu Thiat bu Yoff. Tey la 14 la ñuy xaar ci ki nga xam ne mooy Thiatou Yoff?
Non, man tey li ma arrivé nii, bu doon beneen promoteur balaa mooy ñëw dina yàgg de. Mais dama xam ne Kandji dafa am fu mu jaar ak man. Dama ne si ay problème mu génn ma si, mu ngi nii. Tabaski bi moom mu jàpp si. Ñuy def benn rawante gaal, tuddee ko gaal gi. Mu ñëw indi xaalis bu bari si gaal gi.
Kon kooku su lu mu métti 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 métti, su ma soxlaa damay ñëw.
La 14 mobilisation fan nga ci toll?
Waaw, ñun ñu ngi si comme dab rek, saa yu ñëwee dañuy mobiliser, ñu ngi si am yaakaar bu baax, xam nga. Di si woo Tahirou Sarr, xam nga, ministre Abdoulaye Diop Sarr, Abdou Nar, xam nga. Di si woo Youssou Sarr bu baax a baax a baax, borom France, ñu ngi la siy woo bu baax a baax a baax a baax. Di si woo Buuja Këcëb nag, encore une fois ñu ngi la siy woo Dubun, ñu ngi la siy woo bu baax nga ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Di nuyu Aziz Ndiaye tamit, ñu ngi koy woo si combat bi, mu ñëw dugal si loxoom bu baax a baax a baax.
Ñax la 14 mobilisation fan nga ci toll ak ki nga xam te moo tëgg drapeau bi, moo tëgg combat bi, di seen morom, di seen nawle, muy Kandji production, loo koy wax?
Xam nga tey man la tey sama kër koñ ki ma war a jox répété bu ma tuus ma war a tuus ci jour lamb daal moo décidé tey ni mu xat-xat fexe naa ba ñëw. Man la ñaq ak chauffeuram mu ñëw tey yaru.
Mais Bada moom seen ñaar ñi ni ñëwee neexul de.
Ah non, mais kéemaan la kay, kéemaan la.
Waaw, xam nga mooy li ma wax rek. Waaye bu wax ci Kandji moom loolu dañ koy tëb sax. Parce que commencement bu fin ñëpp noonu la def ak moom. Man mii ni mu def ak man mënu ma ko wax. Kon keneen ak keneen noonu, loolu lu baax la. Man maa ko wax tey ñun ñoo ko deseel njukkal. Tey man may tabaxaat sama kër yi parce que man sama kër baraag la woon. Dem na ba ardoise, tey bi ngi terrasse, suba étage la bëgg war a doon. Kon ragaluma loolu. Kon nag gars yi nañ ci gën a jàppaat parce que ñun tey amuñu lu dul làmb. Muy man wala samay morom. Parce que Thiatou Yoff maa ko gis ci làmb fuuf. Tey bu ñu demee ba toog Sénégal tamit di góorgóor ci làmb. Waaw, à cause ñu mel nii kon nañ ñëw jàppale ñun. Parce que bu ñu demee toog nañ mën a may booy chance di bëre. Aussi làmb gën a yaatu. Ku ci nekk lekk ci la mu war a lekk. Bu baax booy duñ tal leen lu làmb. Waaye làmb war ta mun a dee. Leen li may wax nag mooy di gërëmaat waa Thiaroye gi yëpp. Di sant axlu Thiaroye gi yëpp. Di sant waa Sibassor yi may seetaan. Di sant tamit waa Casamance gi may seetaan yëpp. Ba Bissau, ba Conakry, ba Mbos muy Mbaye Ndiaye moomu. Ñu ngi koy jégal gars yi ànd nañu ñun tamit bëggoon tey waaye tey gis dañ ko gën a defaraat. Waaye ñu ngi leen di jéggoo di leen masawu coono ci coono bi ñu daj ñoom ñëpp. Muy mafia Cheikh ñoom Lamp Fall Ali Koura fans club supporters yi. Booy bi nag Zeus ak Madou bi ma jox daal yi du ma ko fàtte. Maa ngi ñëw nag ci Mbaye Sène moo nekk caare yi yaayaa ko teg naa loolu sa loxo. Bada Bey moo nekk jàmm gën ci Kambaaw. Lat Diop du ma ko fàtte na ci jàpp bu baax a baax a baax, maa ngi koy teg ci loxo Umonga ak am bu buun ak waa buun bi yëpp, waa Kees, waa Tingé, sama famille bi dañuy wax chaque jour booy signature dañ ci bàyyi xel parce que yéen lañ bokk, muy sama famille yaay. Bu ma ñëwee waa Pout muy sama mag bi jàmbaar la moom xam na li may Rama. Maa ngi sant waa Pout yëpp di sant àdduna ñoo ma yar.
Li ma lay mujj a laaj, yaa kii ku dàq bëri?
Barki borom Touba maa ko dàq bëre, maa ko ëpp sañ-sañ, maa ko dàq xeex te bu soobee Yàlla dinaa ko daan.
Du ma ci tontu, loolu yaa ciy wax.
Li mu wax ni dara amu si, li mu wax ni maa ko daax, xam nga lu ma daaxee, lu ma gën a man déplacement, curux curuxi, bàyyi saaga yi, amul respect, ah bàyyi saaga yi, amul benn importance.
Dàqu la bëre. Waaw. Latéral gauche droite.
Bëgguma tax di la jaxase Sénégal yi, bàyyi loolu baaxul. Ah, tamal habitude bu baax.
Yaa ko dàq bëre.
Maa ko dàq bëri, maa ko ëpp doole, te maa koy daan si kàttanu suñu borom.
Waaw. Yaa koy daan.
Billaahi wallaahi taala.
Ay ñàkk ba ci suuf ngay bëreeg moom wala ci kaw?
Déggoo li ma la kii bu jàppee ma daan ko, su ma ko jàppee daan ko.
Ah ah
Kii daanu rek la sekk ak man, daanu ko si.
Amul sens ci combat bi kon.
Kon gëmul li ma leen wax ni bala 14 yow ragaluma la booy, bu ma la taxaw rek bu ma laal ragaluma la.
Ñax Yàlla na la Yàlla dimbali. Waaye non, du ma laal, xaa du ma laal sax, du ma.
Man ma la ragaloon du ma taxaw ak yow, man amul ferñeente wu ma dawoo sama yaram.
Soo ma ragalee boo demee caare duñ la génne. Lu tax nga may ragal?
Waa kay Pierre waa les pro bi yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm.
Xaa du ma nit kese. Kii li mu wax nii,
Waaw, muy Babacar Sarr.
Waaw.
li mu wax ni dara amu si.
Ah.
Kii li ma wax ne loolu ma ëppee déplacement gauche pour moom ngaa ko lay waxal, kii du taxaw xeex.
Gauche droite. Kon lu muy def?
Ngaa ko yëfu nante lay def, li muy def noonu.
Te li muy nooy
Day teg xel.
Sama xol baaxul moo tax may noyee noonu, dama gaaw a sonn quoi. Day teg xel, comprendre
Thier
Waaw.
nga.
kër si Bakary Sakho nee na combat bi combat du ko dàq.
Waaw, combat bi mën na grand combat njariñam la.
Ah
Njariñam la grand combat.
Bakary ñu ngi koy bëggee ah.
waaw, mi ngi leen di seetaan ah.
Bakary waaw def ci code.
Nee na da ngay cali cali rek, da ngay teg gauche droite.
Waaw non loolu moom loolu bu mu ko ñor xam nga moom lu ko lu mu ni def na xaar rek kii moom ay cale cale rek góor duraat kii amul lenn loo xam dama koy wax pour ma def.
Ñax yow dinaa bëri yow di xaar, yow dinaa bëri yow di xaar. Kon ma yeb sama bopp yëpp waa Yoff de.
Thiatou Yoff garaawoo de ñangoo xam naa nag la gis nga bi nga teg nii maa ngi lay wax boobu léegi déglu li ma metti mooy da ngaa nay ñëw seen bi di dagg sa xaalis nga nekk këram kër gis nga biir ñëw xoolal du ma sax takk dara damay ñëw daal la ñibbi.
Baax na, su ma paree si yow di nga xam ne ñàng naa wala ñàngu ma. Waaw, loolu
Boobu léegi yaa ngi kereng kereng ngir dafa nànk rek.
yow la concerné, yow la concerné, mais man concerné ma de, man lépp lu ma war a def dama koy def pour daal la.
Ceer xool ma xoolal non mënuma daan ki moom mënuma daan.
Waaw,
Mais lamb yow doo ñëwee nii moom.
Non nii laay ñëwee ndox géej laa indi bi ndox géej indaale si kii bi xam nga Jamil baram nuur laa. Dama see wàcceel ay kees maa ngi koy nuyu à passage ay kees dama si wàccee bu ñëw mu lay sangoo. Gars yi ni ñu koy ma koy sangoo ñëw parce que li pour li ma la wax rek mooy tey lii ma jëm ni waa Caar yëpp dañ may xaar te dama li ma wax rek bañkat bi c'est dafa am lu ma bëgg a wane ci kii.
Mais ñàkk relance bi du ci dara.
Kii garaawul de. Non waaye moom maytin den moom dóor ma ba may mbéj.
mënoo wane si man dara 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 dara, lépp loo yor maa la ko ëppale.
Ah
Maa la gën a pare, maa la dàq bëri, maa la ëpp doole. Te su ma la jàppee nga xam ne maa la gën a pare.
Caatu Yoff, yow fan nga teg ni yaa ko ëpp doole Caatu Yoff?
Kii.
Foo teg ni yaa ëpp doole ñàkk jariñu?
Teguma ko fenn. Si li ma liggéey laa gëm ak li ma ne sama bopp. Te su ma ko jàppee nga xam ne maa ko ëpp doole.
Thier ba muy soo yaa ngi faat avant muy dem lu mu waxoon. Nee na woon ñàkk mu doole dafa muus, dem naa wuti doole, dama kaa dégg bu yàgg. Ba mu ñëwee wax na yaa ko jëli mu wax. Ba nga demaat lu mu wax Yàlla xam dama bëgg maanaam man tey su may wax damay assumé. Man gën naa sax wax dinaa nii wala nii, waaye li ma ko waxoon ba tey juguma ci. Maa du ma dem gauche, du ma dem droite. Caatu bi mu koy dóor bu mu tëdd. Juguma ci.
Mais tamit ñax dama gis nga jël Caatu Yoff yokku état, lan la? Adversaire bi moo ko laaj wala combat bi moo ko
Moom nee nañ ko man, waaye tey man gëñu bu ñuy yokk état dañuy yokk lex gis nga. Thier damaa tooy sax.
Da ngaa tooy mais dama gis nga jël Caatu Yoff yokku état yokku masse, lan la?
parce que
Adversaire bi la wala da nga am loo bëgg a wane?
Non, xam nga mooy li ma rek, man yëguma ko fu mu dal parce que yëguma loolu quoi, man li muy yokk yëguma yokk bi sax. Li dañoo la
Koo koy ñàkk jariñu.
Ah, lii laa am ci làmb, li ma la waxoon rek mu ngi dëggal boppam. Lii laa am ci làmb ci cere, mais bu ma ko nee kirtim dina xam ne góor dëgg ak téye barke sëñ Baam.
Thier man ko du ma góor.
Yéen a ngi bëre drapeau jàmbaar te yéen ay jàmbaar ngeen.
Bu ma tiimee naan ma góor laay bëreel, man nag man di nga góor xam ne góor ba kon ñaari kon xanaa kon.
Loolu yow la conseil, mais bu ma la
Yaa ko wax da ngeen di jàng communication bu normal.
Thier baa ñu woote. Ah, temps bi xaj nañu.
Mais ñax sponsor bi.
Waaw, sponsor bi moom comme ni ko gars yi waxee rek. Sponsor ni mu taxawee ne gën nañ bëgg nañ mu gën a ñëw. Xam nga jàng mënu ma liir, waaye dama sponsor yi ñëw mu jamil moom xam naa ko ak Tampico beeg yooyu, parce que man jaar naa Patisen. Waaw, liggéey naa fa journal yi. Waaw, kon nag moom boobu moom ñaar yooyu xàmmee naa ko. Kon di leen wax ñeneen ñëw jàpp ci, parce que man la ay jeunes ñoo fi nekk. Te jeune bi war ñu gën a gore bu ñu magee bëriwul de. Waaye daa ñëw wëlbati bàyyi lépp, amatul temps sax boo ko woowee da nga koy fekk ci liggéey saa su ne. Kon moom day liggéey ñëw sotti. Kon nag gars yi ñëw dooleel dimbali ko tamit muy mun am tuuti noflaay, waaye kaa ñamul noflaay, xool ko kanam bi sax bët yi boo xool xam ne gëj na nelaw. Waaw.
Aca wooteel.
Gars yi jàpp man li may wax rek di waat ñoom mbay seen muy maire Jaaro bi jëm ci jàmm gën ci Kamba, ancien maire laa koy njëkkee muy monsieur le maire Coumba Ndoffène, ñëwaat ci tamit Bada Bey, ñëwaat ci Lat Diop parce que man Thiaroye laa dëkk. Waaw, waaye dama ànd ak yenn quelque waa Guédiawaye di entraîné ak ñoom. Ñu am nu mu demee. Tey maa ngi woo waa Lat Diop ak Nourou laa muy ba Jamil, parce que jàpp na ci loolu, di woo nag sama waa secteur yëpp, parce que man xale yi laa ma muy mafia bi may àndal, parce que ñoom ñoo jël seen dërëm ak seen fukki dërëm di ko def ci man. Parce que amuma kenn koo xam ne borom doole la boo xam ne yor na xaalis bi ma jàppale. Li may wax chaque jour rek, maa jël sama propre moyen maag sama papa, suma xarit muy Aline Fall. Combat bi muy métti métti moo décroché millions yu bëri, billaahi wala ñemee ma ko wax. Moo tax des fois du bëgg may wax lii sax, waaye bu may wax ci moom day am fu may toll. Waaw, te dafa sacrifice vie am yëpp ngir man ci lépp. Kon moom may jël njulo nuyoo bi rek teg ko mu jox ko Babacar Sarr waa l'Espro ak Espro bi. Mooy Baara Nogoy ak caare yëpp, dawal kat saret yëpp, di leen jaalaat buur Daouda Thiam, ñu wax njaagaan jinne.
Dina xam ci kër.
Billaahi wallahi taala, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Aussi di woo ñoom Yaya Kuti rek, di waat mafia CFA bi, mafia waaw waa Kaolack yi suba soor, parce que ñoom xam nañ ni mu demee. Di woo sëñ Ousmane Lo borom Pout 50, di woo tamit Tafa Lam ne ko combat bi combat am la. Di woo képp ku may ñaanal muy ñes ñoom ñëpp, bàyyi ma kenn, képp ku ñaanal ñàkk jar ngir Fall Aline Fall, maa ngi sàkk nga jàpp ci bu baax, maa ngi ñoom ñëpp.
Am na solo.
Jërëjëf.
Thiat, sponsor bi.
Waaw, doon sori, waaw, di la ñaanal jàmm rek, xam nga ñoo xam lépp lu ñu bëgg si gunge làmb, Yàlla na leen ko Yàlla defal, xam nga. Di nuyu moto bu baax, di ko jégalu su problème bi fi amoon bërki dem, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax a baax, xam nga. Di nuyu waa Mbora bu baax, Mbora surtout waa Ndar bu baax a baax a baax a baax a baax, xam nga. Di nuyu waa Kees, waa Jogo, xam nga, Fass, xam nga, bàyyi ñu fenn fenn, fépp koo xam ne damay bëgg rek ñu ngi lay bëgg bu baax, di la sant, di nuyu tund Lébu yëpp, xam nga, caaray, xam nga, di ñaanal saa Yàlla may ko ndam doomu caaray si kàttan suñu borom, Yàlla nag Yàlla defal ndam lu seddu guy, mu daan jomm suuma daan si kàttan suñu borom, noonu lay demee sax incha allah. Ñax jàmm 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 laa koy ñaanal. Ñax wax naa sama xol moo baaxul, dama gaaw a sonn.
Man nga bëri waaye fii sax.
Non, 30 secondes, 30 secondes bu ko bëree sax damay sonn.
La cons.
Moo gën.
Xool yóbbu la xool.
Li nga wax bu si dellu ginnaaw de. Instant yi foo dawee ngay wut. Dëgg sa bopp nee nga da ngay dox sama kaw dëgg. Yàlla bàyyi saaga yi. Yow nga ça va yow. Lii xam nga fa la amee, lii xam nga fa la amee importance. Li ngay def nii xam nga fa la amee importance. Digg géew bi ñëpp génn. Nga saaga ma. Nga xam ne maa la gën a pare fop. Waaw, ba loolu du pare bal naa.
Jaajëf.
Jaajëf, bëgg nañ ci yow.
Damay woote.
Ah, mais ñaata ngay woote Caatu Yoff?
Di nuyu, di woo Tahirou Sarr bu baax.
Ticket bloc benn bloc 3000 la.
Waaw.
Ticket 3000 la. Foog ñu woote, gars yi jàpp si.
Gàcce, bismillah, wooteel.
Di woo Tahirou Sarr bu baax, ñu ngi koy woo si combat bi, mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax, xam nga. Ministre Abdoulaye Diop Sarr, xam nga, ñu ngi lay woo si combat bi bu baax, nga ñëw jàpp si, xam nga. Mame Boye Diao, ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax, nga ñëw jàpp si, nga ñëw teg ñu loxo, xam nga. Youssou Sarr, ñu ngi lay woo bu baax, xam nga. Borom fanaan, ñu ngi lay woo bu baax si combat bi. Ami Top, xam nga. Père Abdou Nar, ñu ngi lay woo si combat bu baax. Pape Mahawa Diouf, xam nga. Waa Yoff yëpp, madame Silla, ñu ngi lay woo si combat bi. Gora Bey, waa diaspora bi, xam nga, bàyyi ñu kenn. Fatou Diouf Seck, ñu ngi lay woo si combat bu baax. Di woo Dubun bu baax, di woo Këcëb, xam nga. Di woo Aziz Ndiaye tamit bu baax a baax a baax a baax, xam nga. Di woo maire Père Assane Ndiaye, maire Taïba Ndiaye, ñu ngi lay woo si combat bu baax, xam nga, nga ñëw jàpp si, xam nga. Di woo, di nuyu Père Ndiaye, di nuyu waa Mboro yëpp, sama tante, xam nga, Père Maodo Ndiaye. Di ñaanal sama yaay, Yàlla defal ko jàmm ak képp. Ñaxa ñax, dama lay daan si kattanu suñu borom, dama lay daan, incha Allah.
Quelque rek laay wax.
Malika.
Waaw, maa ngi sant nag waa diaspora bi yëpp, muy naati trompeur, ndongo daara, CNG, Modou Baye Fall, oto Marwin dafa jàpp ci combat bu baax ci côté bépp. Mook kilifa gi ma booleel, maa ngi kontaan bu baax.
Maa ngi nuyu ñi ma àndal nag, maa ngi nuyu ñi ma àndal quoi, xam nga. Di leen jégalu muy Assane Taw, xam nga, instant yi guddi na. Président Ibnu, maa ngi koy jégalu bu baax. DJ Saba, ñu ngi si jégalu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, sama staff yëpp, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Nuyu sama président fan si club Mor Diouf, lay nuyu bu baax. El Hadj bu Ama, xam nga, bàyyi ñu kenn. Ñu nuyu ñëpp, Laye Ndiaye, ñu ngi nuyu ñëpp daal.
Am na solo, merci.
Doo ko solo.
Thiat.
Comme ni ma di gërëm waa diaspora bi yëpp, di gërëm tamit, moo waxaat ko rek, mooy ñi nga xam ne maanaam chaque jour ñooy ne donte du ñu mbër.
Gaa ñu déglu rek.
Muy jal jalaalo Jala ak Babacar Sarr ak Lamp Fall, ñu jël nuyoo bi yëpp jox, parce que ñoom laa am ak daas bi yëpp nag, ñoom Jaay, ñoom Badou ak ñoom Ndiogo, ah, ñoom waa Goro, parce que ñooñu tamit dañuy jàpp ci ñun baax te diaspora bi lañ nekk. Di gërëmat ak lu caari waa Poste Thiaroye.
Gaa ñu déglu waay, ñu déglu.
May sant nag Codé Fall nekk fi. Waaw, may sant Codé Fall, sant Amath, sant tamit Xaadim Rës, Rës le pro.
Eh, Rës le pro.
Waaw, xam
mon ami. Oh, maa ngi koy nuyu.
Waa convoi bi maa ngi leen di bégg, waa waa Gabar gi Convoi bi maa ngi leen di bégg bu baax.
Taalibe Babullahi Babul Jannati.
Ñoom Baye Sarr, ñu ngi leen di gën a woo nag, Youssouf, xam.